Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam waxoon: ajibu daayallah yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ñu ne bis bi mu ko wootee ak léegi toll na ci 100 at ak 44 at. Lu yàgg dëgg la. Nee na sang bu tedd ba Seydina Babacar daana wax. Nee na lay lu dañul rek doy. Loo xam ni ku ne jéem nga ci ba tey jii ngir fay ka ba ñu dajewaat fii di ka màggal. Ñëwoon toog rek tudde Yàlla. Ñu ne waa ñoom ñu nga fa ba léegi, ña nga ak wax ji ba léegi. Doy nag sant Yàlla. Ana waa Laayeen? Ñoom kat tey la seen appel bi. Ana waxtu wi fu ñu ne? Ñu ne ña nga ci xabru Seydina Isaa Ruuhu Laay. Ngir lan? Dafa ubbee oote bi. Ngoon ñu dem Ngor, fa Yàlla làqoon leer ga. Ëllëg ñu dem Jàmmalaay, ca yoor yoor ba Seydina Limaamu Laay woowoon àddina. Ku ko def 100 at ak 44 at, santal Yàlla. Ndax ku weddi Baay Laay, la nga yéene woon mu dal Baay Laay, yemoo ci yéene ji. Nga jaxase kaak ñi nga jàppoon ni ñoo yor nguur, ñu def ba tële. Ku yebu bàyyi fi Seydina Limaamu Laay. Te xam ni ndagam tubaab yee ko fi bàyyi woon, sëriñ si bàyyi ko fi. Ku yebu bàyyi fi Seydina Limaamu Laay. Loo xam ni sa maam fi la ko bàyyi, sa baay fi la ko fekk bàyyi ko fi. Yow boo bëggee am jàmm, bàyyi fi loolu. Moo tax sang bi nee na ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Tey ñaan Yàlla, Yàlla na nu fi Yàlla bàyyi ba ñu fiy daje ay at yu baree baree bari. Maa ngi koy fàttali Sénégal yépp, dëkku jullit la ñu nekk. Jullit ñi ñoo ëpp ñu dul jullit. Jullit nag, Yàlla dafa bëgg pas-pasam buy bëccëg, guddi mu defee pas-pasam. Ku gëmul bés penc nag, loolu sa affaire la. Waaye ku gëm bés penc ëllëg, ne Yàlla dina la àtte, na nga bàyyi xel bu baax ca la nga xam ni yaa ngi koy def, mu sabab ay bakkan di ci wadd, ay bakkan di ci loru, réew mi di ci yàqu, nit ñi di sonn. Nañu bàyyi xel ci loolu. Sénégal yëpp nag, sang bi nee na laa ko wax. Ki toog ak kii ut ak ñëpp jot na. Fa mag ña tegoon seen tànk, ñu tegaat fa suñuy tànk. Maam Alaaji Malick fekkante nag Sëñ Tuuba, fekkante nag Seydina Limaamu, fekkante nag mboolem nit ñu baax ñi. Kenn musu leen a dégg. Ñu ne jàppal diw, jàppal Sëñ Tuuba, jàppal Sëñ, jàppal Maam Limaamu. Kenn musu leen a dégg. Te dara tënku leen woon lu dul diine bi ñuy wax islaam, ñu tëgg ko ci baatu salaam. Suna alal ardu hawnan jaa'iloon xaalu salaama salaaman. Asalaamaaleykum. Boo koy wax tey dox ci fitna. Salaamaaleykum. Ba pare yow mi kay wax di dox ci fitna.
Ci salaamaaleykum jooju fan la tegu? Yàlla da koy nangu.
Ka ñaanal de.
Kon ka ñaanal day Mën na ka am.
mën na ka am. Bu la nee waaleykum.
Bu la nee waaleykum salaam te fekk doxoo ci jàmm.
Yow de.
Yow de doo am jàmm yow.
Lii daal mooy dénkaan.
Lii daal sang bi nee na mooy dénkaane li. Mooy dénkaane li. Di ko dénk sunu bopp. Di ko dénk Sénégal yëpp. Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina minkum xaasatan wa'lamu anna Allaha sadidul iqaab. Bàyyi Laay nee na ñun waa Laayeen coow la na ngeen riir rek, waaye bu mu dugg ci seeni xol. Bàyyi Laay xeexloowul kenn, reyloowul kenn.
Diine la nu jox.
Diine la nu jox, sellal ko.
Teg nu ci siraatal.
Teg nu ci siraatal mustaqim ba képp ku ci ne la sëriñ ran daan wax, booy dem da ngay nelaw rek, ñu ànd day nelaw rek, daka dem nga ngir deegu sedd.
Pay ga.
Pay ga ci lu mën a teg bët, boo demee armée li Bàyyi Laay doo fa fekk kenn.
Ku tegu ci yoonu
Ku tegu ci yoonu Seydina Limaamu ba dugg biir suuf, bu nit ñu doxee juróom ñaari jéego wàññee ko nga sulli, boo sullee doo fa fekk kenn. La koy maye nag mooy li Bàyyi Laay digle nga nekk ca.
Te booy lay booy xool am jàng.
Te Bàyyi Laay booy xool am njàngaleem, bu ko ñëpp defoon kenn duñu dégg ci dara.
Mu nekk loo dab.
Ku la dab.
Dog sa kurus.
Dog sa kurus.
Faral say perte.
Foral say perte dem.
Bu bañee ne doo
Bu bañee ne bàyyil kurus gi doo for per yi.
Bàyyi ka kurus.
Bàyyi kaa kurus ga te wuti geneen kurus. Bu ñëpp tënku woon ci njàngalem Seydina Limaamu Laay, lii xew ci réew mi wallaay du fi xew.
Lépp àddina la.
Ndax lépp àddina la rek te lépp day jeex.
Lu ne jaar na.
Lu ne jaar na fi. Dem.
Dañ fiy jógee.
Dañ fiy jóge dem, ñeneen ñëw ba keroog àddinay tukki.
Sang baa ngi soññ.
Sanga baa ngi soññee loolu Sénégal yi di soññee ci Laayeen yi, na ngeen ànd ak dal. Ku bu ñu yëngoo yor leen seeni kurus tudd Yàlla. Daayira yi Moo gën yeneen ñi.
moo gën. Sol sa lu weex.
Sol sa lu weex, doo topp poussière bi di nongi nongi ngir àddina.
Lii ñu am.
Lii nu am.
Sol suñu lu weex.
Sol suñu lu weex di tudd Yàlla.
Ñëpp a di ko roy.
Ñëpp di ko roy.
Doon doon safaan.
Bu doon safaan kenn du ko roy. Ñu ngi leen di fàttali loolu. Dañu xam ne amuñu lu dul Sénégal. Mu neexoon nag Ba xale yi kenn du jël gaal yi.
Xale yi kenn du jël gaal yi.
Moo nu gënaloon muy naqadi ba fi nga juddoo màgga fi di nga dem ba dee gënal la. Ñaanuñu woon Yàlla loolu ci réew mi. Mag ñi it liggéeyuñu woon loolu. Lu ci ne nag góor góor loo koy maye ak di sédd Yàlla ba nga xam ni kenn ku ne ci nun dinañu àtte ëllëg.
Lay daana wax.
Sëriñ Ablaye daana wax ni Bu nu Yàlla vérifié jàppal ñu de.
Yàlla vérifié.
Bu Yàlla vérifié dinañu jàpp de. Kon nag loolu moo doon kàddu yi ñu jotal ko ki Yàlla teg njaboot gi yëpp ci benn kàddu googu. Ci la ñu fekkoon sunu maam, fekk fa sunuy baay, sunuy mag, ba ñu ñii fi toog te dañ fi jóge ëllëg. Li wóor mooy ñett ngi yoo xam ni
Kuy ñaanal ñaanalal sa bopp.
Kuy ñaanal ñaanalal sa bopp.
Di ko fi fekk.
Di nga fi fekk. Waaye ñett yooyu fi lañ koy bàyyi ba àddina tukki.
Oo def Seydina Limaamu.
Ooteb Seydina Limaamu Laay, dañoo juddu, màgg ci, dee ci, bàyyi ko fi. Ñeneen juddu, màgg ci, màgget ci, dee, bàyyi ko fi.
Loolu Yàlla garanti.
Loolu Yàlla garantil na ko Bàyyi Laay. Beneen bi, kéemaanam gi mu randaloon géej gi.
Dañuy dund.
Dañuy dund, màgg, dee, bàyyi ko fi.
Bàyyi lay tëdd rek.
Bàyyi lay tëdd rek ci booru géej rek.
Na nga naan antum lam taarifuni wa ana albaara arafani wa arafa xadri inda rabbi jalla wa aza. Waa loo xam ni.
Ama dalilu ala sidqihim fa mujizaatu Xaadimu Rasul.
Xaadimu Rasul.
Ku ne respecté na ko ci réew.
Ku nekk respecté na ko ci réew mi.
Mu ne maay jëwriñu.
Mu ne may jëwriñu yonent bi.
Moo ne.
Moo ne.
Lay tegtale ne.
Lay tegtale ni.
Kooku ne Yàlla ma yónni.
Kooku ne Yàllaa ma yónni, Yàllaa ko yónni, mooy dina wàcce ci moom lu ñuy wax mujiza. Mujizaat nag Yàlla rek mooy ànd ci ndawam mu def ko, waaye bu dul moom kenn mënu koo def. Bu dul woon Yàlla it moom ci boppam mu du mën mujizaat.
Ma kaana lana an naatiikum bi sultaanin illa.
Sadaqa Allahu al-azim, wallahi.
Kon.
Kon.
Kuy ñaan.
Kuy ñaan.
Ñaanal Yàlla naa ko fekk.
Ñaanal Yàlla naa ko fekke déwén.
Yàlla naa ko fekk ay at yu bari.
Yàlla naa ko fekke ay at yu bari. Waaye woote bii kenn du ko ñaanal.
Ngeen a gis.
Ndax mës ngeen a gis ñu daje fi di ñaanal woote bi? Déedéet, déedéet.
Wallaay mosuñoo daje.
Wala yéen mosuñoo daje def dog ne nañu ñaanal oote bii mu yàgg fi. Déedéet.
Dañuy fàttali kay.
Dañuy fàttali kay ne lii ndawal Yàlla moo ko oote woon.
Ba mu fi jógee.
Ba mu fi jógee.
Doomam ji ñu ne woon.
Doomam ji ñu ne woon.
Mooy Seydina Isa.
Mooy Seydina Isa. Mooy uutu Seydina Limaamu.
Ñu di ko ubbee ci moom.
Ñu di ko ubbee ci moom.
Mu ne.
Mu ne.
Man dey.
Man dey maay buntab Limaamu.
Ku jaarul ci man.
Ku jaarul ci man doo àgg ci Seydina Limaamu.